Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw. Ci loolu.
Siyaare nañ la.
Yaa ma siyaar.
Ana Denis?
Ana Denis.
Waaw.
Waaw Kumba waay. Ma daal di mën a wax ak yow sax. Gis nga Denis, depuis keroog ba léegi ba mu jëlee mu rek affaire am yooyu noonu. Bagam yooyu. Denis lekkatul, naanatul, defatul dara, génnatul, téléphone bi sax dafa fay.
Ana moom?
Sangu sax moom, maanaam moom du ko def. Ma ci biir. Ma ci biir.
Jërëjëf waay.
Duggal nga wax ak moom.
Waaw, jërëjëf.
Ma ci moom léegi.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi.
Fils Denis. Frère. Yaa am jàmm. Saa lan la, lan moo tax nga mel ni da nga tëdd de?
Waaw, gis nga de, billaay.
Mais yaa ngi cool.
Waaw, sant billaay.
Maa ngi jégalu nag ci message bi ma la envoyé woon.
Ban message?
Mooy ci jour bi ngeen di jot seen bac yi. Maa ngi ciy jégalu nag bu baax rek.
Waaw, comme la.
Man maa la envoyé message ne la am nga bac.
Boo kon yow loolu Yàlla booy.
Maa ngi jégalu de.
Non, booy, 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 li nga def kenn du ko def booy.
Non, sérieux nag, maa ngi jégalu.
Non waay booy nag déedéet waay, billaay booy, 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 bett nga ma de barki Yàlla. Ah booy, loolu nu ñu defee nit booy.
Non, maa ngi jégalu.
Yaa ngi ñëw ma tax ba ma dajale waa koñ bi fii yëpp booy ñëw fii.
Maa ngi jégalu de. Mais pourtant tase naa sa nijaay sax ba may ñëw. Mu ngi naan ma nanguwoo lekk, nanguwoo naan. Mais jàmbaar, gëmal Yàlla. Xanaa gisoon Ndeye Fatou Seck mi nga xam ne philo rek la mujjee la jot a def, génn ñàkk bakkanam. Kon nga xam ni maanaam Yàlla mooy maye, mooy xañ. Xanaa gisoo Jibril Sadio mi nga xam ne am na bac ba pare te fekk ko fi. Te yow instant bii nii yaa ngi yorewaat sa bakkan, yaa ngi ci jàmm. Gëmal Yàlla. Ñi fii ñëpp xam nañ ne Denis da ngaa jàng. Denis, il ne faut jamais sombrer dans le désespoir. Tant qu'il y a vie, il y a toujours de l'espoir. Gëmal Yàlla te xam ne beneen yoon mooy dàq. Di nga am. Man maa la ko gars yi fii ñëpp xam nañ ne da ngay jàng. Sa gars yi ngay àndal ay Babs, ay Xalil, ñoom ñëpp wax nañ ko. Nee nañ yow jàngkat nga. Mais lan moo fi jar ngay tëdd? Xanaa doon ko Denis. Yow nga xam ne gars yi fii ñëpp lay bëggee. Mais duñ la fekk nga def lu teel aussi. Lu rafet quoi, Yàlla tax. Dugal nga sangu ñu ànd.
Mais booy, benn instant booy, affaire dafa métti booy.
Non, c'est
9 mois nga nekkoon ci banc école. Benn bis booy nga ñàkk ci lépp.
Mais Yàlla mooy
Nga daan toog 24 heures sur 24 nga tëdd si kay yi booy.
Mais Yàlla mooy dogalee noonu, frère. Yaa ngi nii léegi yow amoo. Yaa ngi sa bakkan, yaa ngi ci jàmm. Yaa fi bëgg a teg sa bopp fitna rek. Da ngay tëdd doo lekk doo naan. Mais ana ñu génn àdduna te ñoom wuti seen bac yi ñu ko jëriñoo. Mais Yàlla frère, xanaa doon doo Denis nag. Dugal nga sangu ñëw après ñu dem ci gars yi. Ok, ah. Courage, non rek. Jugal nga def li ma la wax.